Habib Sy Dabakh, sëñ Habib Sy Dabakh, sortie bi nga xam ni def na ko ci Pastef, ci Ousmane Sonko ak président Diomaye, waaye itam ci Jibi Gueye Ndiaye. Alaaji, xam naa ni dama ci teg benn extrait bu ndaw rek, ñu déglu ko, parce que instant bi coow li bari na. Te pour man sëñ ab Aziz, xaaral bala ma ci sori, bàyyil ma teg ko tuuti, Sénégalais yi déglu ko ba noppi, alaaji, ba ñu xam li nga xam ni moom moo xew. Voilà, mi ngi nii.
Waaye suñu réew mii daal, li ma bëgg mooy Ousmane Sonko laay wax ak Diomaye Faye, delloo si leen seen xel, waxu leen woon ñu Sénégal yi. Delloo si leen seen sago. Lenn moom xam naa ko, dëgg la, Diomaye, il est le président de tous les Sénégalais, mais bu mu fàtte ni dafa am ci ay loxo yu ko Yàlla jaarale, ci Ousmane Sonko la jaar. Ça, il faut le dire, ça, il faut le dire. Ku iñaanul ni Yàlla ak diw bu lëg-lëkkee aloon na ko gërëme coy wala déet. Waa léeg-léeg nga dégg ñaan way dañ ko kii nag léegi. Non, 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 Ousmane moom moo waroon a nekk président. Yàlla ni ko d'accord, mën na nekk, waaye bii moom non. Waaye bu ñu fi gañee rek yow la. Mu gañe, jël yëpp jox saway Diomaye. Moom tamit nag Diomaye, waaye Diomaye yow itam Diomaye nag non reconnaître laa bëgg mu def ko. Képp ku la naan teqali ko Ousmane Sonko bi ngi lay gaañ, parce que am na ci loo xamante ni bii léeg-léeg xam naa léegi ñu déggati ni sawaay Ousmane Sonko nee naa leen 2 ans ngi nii gisewuñu. Billaahi wa kitaabi, am na loo xam ni dinaa ko leeral fii. Dama nekk bitim réew, maa ngi ñibbi si le 24 décembre. Am ku ma ni woon soo ma soxlaa jaaral ci moom, ku ñuy wax Jibi Gueye Ndiaye. Waxoon naa ko ni ko dinaa la tontu ci Jibi Gueye, waxoon naa ko ko. Dama ko woo, jotuma ko, ma bàyyi ko audio di ko wax ni ko rek da ngeen bàyyi seen xel ci seen comportement jullit ñi ak nit ñi. Nguur day jeex, nguur day jeex. Am na ñu leen fi jiitu woon, delloo si leen seen xel. Bu leen askan wi soxlaa dañ leen di jot. Mu tontu ma ni ma bett naa ko ci wax ji ma ko wax man, lu tax ma koy waxee noonu. Ma ni ko sama wax ak yow tey lay mujj, waaye dinaa la tontu ji nag ci Sénégal. Ma koy ñaan moom Jibi Gueye Ndiaye, bu fekkee ni effacé wul audio bi ma ko yónnee woon, na ko teg Sénégal yëpp dégg. Na ko teg Sénégal yëpp dégg ba xam ndax la ma wax jaar na yoon wala jaar na. Man ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam du ma changé ay principe, ci lay dox.
Lii nag lii maanaam kii bi moom moo indi coow li quoi. Alaaji, xam nga sëñ Abdou Aziz Dabakh, gis nga fu mu commencé muy président Diomaye, delloo sil sa xel, parce que tey boo faloo, Yàlla suñu borom ci Ousmane Sonko la ko jaarale. Te li nekk di xew nii ñu koy gis ci réew mi du lii ngeen waxante woon ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi. Mais li nga maanaam li indi polémique bi, indi coow li, parce que fi mu ne nii ñu bare bare ñi ngi ciy wax, mooy kaawu Jibi Gueye Ndiaye bi nga xam ni sëñ Abdou Aziz Sy daf ko Dabakh daf ko yónnee message, parce que Ousmane Sonko moo ni ko woon boo ma soxlawee jaaral ci moom. Nee na mu woo ko, jotu ko, mu bàyyil ko vocal. Te li mu wax ci vocal yi, dama jàpp ni ay conseil la yu sëriñ doon jox ab taalibe, mooy que ni fexe leen ba gën a jege askan bi, bu ñu leen soxlawee nañ leen di jot. Te pourtant Ousmane Sonko loolu la dig, loolu la sant képp koo xam ne ministre nga wala DG wala képp koo xam ne yor nga benn responsabilité ci réew mi. Kon man dama jàpp ni njuumte la, parce que li sëriñ bi wax, man instant bi ci laa mën a sukkandiku ba keroog may dégg version wu Jibi Gueye Ndiaye, parce que nee na ko nag audio bi nga xam ne yónnee naa la ko, bu la neexee mën nga koo publier, Sénégal yëpp xam li nga xam ne moom laa la ci wax. Parce que gis nga gis ba coow li bari na, mais pour man sëriñ Habib Sy Dabakh mérite beaucoup de considération, parce que xam nga la moo tax li waa ji wax naa militant 25e heure, moom du militant 25e heure, moom ba ji fi di metti ba Ñi nga xamante ni si ni kenn ñemewul woon a fësal sa péete, kenn ku ne kenn ñemewul woon a wax, moom ci la fësaloon ak péeteem ci Ousmane Sonko. Alaaji, moo ba mu méttee, ba mu jafe woon lool, mu fësal péeteem ci Ousmane Sonko, di leen soutenir, di leen jàppale, waaye itam di leen xelal. Kon kooku bu gisee loo xam ne war na koo war a wax, te lii pour man ay kàddu, ay conseil la, ay soññee la yu mu doon jox kii di Jibi Gueye Ndiaye. Te effectivement alaaji, mais sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, sëñ bi, mais ku ko mën a am comme conseil alaaji, mais da nga jël. Tey man dama yaakaar ni moom ba, parce que gis nga même ci diine sax, ci diine ñi nga xam ne ñoo teewee xare Badar mosuñu woon a yem rang ak ñi nga xam ne teewuñu xare Badar. Waxuma la sax ñuy àgg yemal xiyaam de, mais fii ci àdduna tey ñi nga xam ne dañu fekk woon xare Badar di ay saxaaba, bu ñu daan dem te fañ daan séddalee yenn yi alaaji, xam nga daf daan am rang. Boo fekkee xare Badar, boo dikkee lu rang yi gudd gudd daawoo rang, da nga amoon privilège boobu noonu. Ñii pour man dañu war a am privilège u ñi nga xam ne ca ba muy metti kenn, parce que moom kilifa diine la, doomu moom Abdou Aziz Dabakh la, Habib Sy Dabakh, waaw, doomu moom Abdou Aziz Dabakh la. Mais xam nga kooku alaaji, mais kilifa la, am na cër ci réew mi. Pourtant ñu baree bari ci ay kilifa ci réew mi ba ñu ragalee wane seen péete, ñemewuñoo wax. Moom ci moment boobu la jël ay responsabilité, parce que moment boobu ñëpp xamoon nañu ni li xew ci réew mi dara du ci dëgg. Mu jël ay responsabilité am wax pour ñaawlu ñàkk am dëgg gi am ci réew mi. Alaaji, soutenir Ousmane Sonko. Kon ku mel nii waroo koo traité comme ni ngay traité benn kebe. Déedéet, man du ma d'accord loolu. Waroo koo traité comme ni ngay traité comme quelqu'un boo xam ni bokkul ak moom. Kon tey bu soxlawee Ousmane Sonko, mu ni ko jaaral ci Jibi Gueye Ndiaye, mu woo ko jotu ko, mu bàyyil ko vocal. Yaakaar naa ni moom bu mu dégloo vocal bi, lu waroon nekk réaction mooy: sëñ bi kët, maa ngi tuub. Man de bu doon mën a noonu laay doxalee, sëñ bi maa ngi tuub, maa ngi jéggalu ni ko nii, parce que nag ñëpp xam nañu du appel yëpp tout le temps fu la appel fekk mën nga koo wuyu. Des fois mën nañ la woo, mu fekk la foo xamante ni si ni alaaji, mais mën nga jàpp ba doo mën a wuyu. Mais anakaak expliquer, anakaak waxtaan, mais woo na la jotu la, jàpp na ni xëy na da ngeen a commencé di sori askan bi, mu lay jox ay conseil di la xelal. Mais alaaji, boo dégloo vocal am, li nga pour man réflexe bi nga war a njëkk a am mooy yëkkat si téléphone woo ko. Boo ko jotee ni ko: sëñ bi, maa ngi tuub, maa ngi jégalu, ne ko xëy na lii ak lii ak lii ak lii ak lii, sëñ bi, lan nga bëggoon ñu dox ci gaaw. Mais tey bu amee ay polémique ba ñenn ñi nga xam ni xëy na vraiment xëy na xër gu ëpp moom moo tax ñuy dal ci kaw sëriñ bi, sëñ Habib Sy, di ko attaqué. Pour man dama naan déedéet, déedéet. Gis nga alaaj, nit il faut muy xam naka lay protéger, naka lay sàmm ay nitam, surtout ay nit ci démbam. C'est extrêmement important. Parti bii di Pastef, surtout yenn militants yi, sympathisants yi, parce que lii Ousmane Sonko du ko def. Te man je milite à ce que Ousmane Sonko, yaakaar naa coow li fi mu ne nii am na toole bu rëy ci réseaux sociaux yi, dana ci jot par forcément. Mu yëkkati téléphone am sax doyul. Man dama yaa gëm ni dafa war a jug sax sol dàllam dem seeti ko, comme nañ ko daan defee ca jamono yañ soxlawee sëriñ si. Mais jamono am na jamono buñ tolloon foo xam ne alaaji, ñoom ñoo daan dem di wëri sëriñ si de. Ñoom ñoo daan soxla dem toog ak sëriñ si, diis leen seen ay soxla pour sëriñ si mën cee wax. Kon tey bu ñu toogee foo xam ni ah wax dëgg yàlla, même bu soxlawee sëriñ si itam, des fois sëriñ si soxla leen, pour man yëf yi war naa mën a yomb. Kon Ousmane Sonko instant bi pour mu, parce que nag bu coow li continuer, ñu bari dañuy jàpp ni mais ñii mënuñoo sàmm seen ay nit yi démb ah. Te yëf yi nag am nooy doxale seen nitu démb ak noo koy sàmmee, c'est extrêmement important. Wax naa ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu fi jógee, ñi ko fi wuutu mosu ñoo yemale benn yoon ñi nga xam ne dañuy teewee xare Badar ak ñi nga xam ne teewuñ ko. Te pourtant ñoom ñëpp ay saxaaba la ñu woon, mais kenn ku ci nekk da nga am mérite boo xam ne moom nga amee woon. Kon ñii nga xam ni ca ba wax jafee, wax metti loolu ci lañ doon waxee, yaakaar naa ne am nañu mérite boo xam ni tey ñëpp am mérite, mais am nañu mérite boo xam ni tey alaaji Am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a am, rawatina nag mais ci rang bi nga xam ne ci la féete. Bu ko neexoon noppi ci jamono jooju de, te dara mën na ko ci bañ a fekk, kenn du ko ci wax dara, parce que ñu bari noppi woon nañu, kenn sikku leen ci, kenn ŋàññiwu leen ci. Dafa préféré woon wax dëgg, ànd ak dëgg, faral dëgg. Kon loolu c'est extrêmement important. Jibi Gueye Ndiaye nag am naa yaakaar dina génn leeral, te man li may xaar ci moom, gis nga yi jërul ay polémique la yoo xam ne jërul guddal. Moom mooy kii sëriñam la, mooy taalibe bi, na génn jégalu publiquement, na ko woo jégalu ko ba noppi, su paree mu génn jégalu, parce que nag militants yi bare bari mer nañ ci yëf yi de. Militants yi bari mer nañ ci yëf yi. Kon loolu laa ni woon naa ko ci yokk rek à ce que tey ñoom ñu bàyyi ci xel, parce que c'est extrêmement important la.
Am na solo. Mu mel ni moom tamit mu ngi doon insister ci Diomaye dellu sil sa xel.
Waaye
Mu mel ni am na lu xew ba mu war a dellusiwaatal xelam.
Merci beaucoup. Nga gis ni def ci insisté bu baax a baax. Président Diomaye delloo sil sa xel. Ça veut dire que Diomaye xelam bi dem na fi mu ne nii, ñëpp xam na ni xelu Diomaye bi dem na. Xam nga bu dee ba naa ko Diomaye delloo sil sa xel ak xamal ni ñi lay taxaw naan la yow a yow a yow a tey boo faloo, c'est parce que Yàlla suñu borom ci Ousmane Sonko la ko jaarale. Mais alaaji, ñi nga xam ni ñépp ay nit lañu, fekkee démb ak bërki démb li xew tey wax dëgg, mais xam nañu ne président Diomaye su faloo, mais Yàlla suñu borom ci Ousmane Sonko la ko jaarale. Kon Diomaye su taxawee naan li ngeen ma dénk, des fois dama naan dafa juum, daa war a wax Sonko li nga ma dénk, parce que sénégalais yi Sonko la ñuy dénk de, Sonko la ñuy dénk, Sonko dénk Diomaye. Sénégalais yi Sonko lañ dénk, Sonko moo dénk Diomaye. Kon moom dama yaakaar ne sax moom des fois mën na ni parfois Sonko li ma dénk, même su fekkente ni dañu ko fal directement. En tout cas c'est pour ironiser un peu, mais tey li sëriñ bi wax loolu mooy dëgg. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu faloo tey, na ko gërëme, na ko sante Ousmane Sonko, loolu la Yàlla dogal. Gis nga sëriñ bi, man kàddu mi gars yi nañ ko déggee comme ay conseil ñu leen di jox. Lii nag yaakaar naa ne bu ko président Diomaye déggee, wax dëgg Yàlla dina xam ni nag waxtaan ak njegenaayam jamono ji jot na de. Delloo si xelam jot na jamono ji nii, parce que bu demee ba ñëpp xam ni moom la ñu ko fale woon génn na ca bu yàgg. Parce que boo dégloo kàddu sëriñ bi, li tax mu insister ci président Diomaye delloo sil sa xel mooy li nga campagne woon ba ñu fal la ci, mais génn nga ci bu yàgg, dem nga ci leneen. Alaaji, nga xam nga bërki démb yaa ngi gis journal boobu Walf Quotidien titré le comme maillon faible du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais pourtant man loolu yàgg naa ko wax fii nii. Président Diomaye tey bu demee ba amal visite bu am solo foofu lay ci bitim réew, Sénégalais yi bari xamuñu ni Diomaye ma nga bitim réew. Alaaj, c'est parce que y a problème. Te pourtant Diomaye ba muy soogee falu sëqat rek bu ko daan def, Sénégal yëpp yëg ko. Gambie gi bu fa daan dem, ñëpp xam ne Diomaye mi ngi Gambie. Mais xoolal visite bii mu dem tey, Sénégalais yi bare bari bàyyi wuñ xel sax ni Diomaye mi ngi bitim réew. Xam nga loolu lan moo ko waral? Mais ku fàtt ku wàcc sa ànd, ku fàtte la la fal. Président Diomaye dafa amoon benn armée digitale boo xam ne waa Pastef ñoo ko yore ci réseaux sociaux yi. Joxu leen connexion, jëndalu leen téléphone portable, fayu leen dara. Ñoom ñooy jël seen connexion muy seen xaalis, seen téléphone, jël seen temps boole ci. Alaaji di jàllale activité yi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy def, rawatina président Diomaye,